Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer, Feeling Dakar.
Ba tey ñu ngi si waañ bi, ñu ngi nii dëkk ba tey kër Bombardier, ndax bu niñ ko defee kër Balla Gaye rek lañ koy defee kër Bombardier. Dañuy dikk waxtaan ak ñëpp. Ñu ngi nii, ah, ñun de dañoo ñëw fekk ñuy yàq reer waa jayeen yi ñun de du dañoo ñëw fekk ñoom ñuy yàq reer nag tag. Ah, ñun ñi sant Jóob ak Njaay de xaw ma fun jëm nag. Ah, ñun de ñun waa Bombardier ba tey du ñëwal, ndax taraanga du tuut, taraanga du tuut. Ka tey dañoo dikk fekk soxna si dugg si waañ bi. Lan nga bokk ak Bombardier? Bombardier sa lan la?
Bombardier sama jëkkër la.
Sa jëkkër la. Sa jëkkër la.
Sama jëkkër la, waaw.
Sa tey bi Bombardier jógee fii di dem Dakar di bëreeg champion bu mag muy Balla Gaye. Tey ban yëg-yëg nga amoon, ban ndax koo xam ni ku dajanteeg Balla Gaye moom say mbokk du nelaw.
Waaw, loolu la moom, wax dëgg yàlla. Combat bi moom, wax dëgg yàlla, bañ ko jàppee ne Balla Gaye lay bëree, wax dëgg yàlla man tiitoon naa moom.
Tiitoon nga?
Waaw.
Lan moo la tiital?
Ah, xam nga rek, Balla Gaye moom dafa naqaree woon a bëree. Mbër mu mën bëree la wax dëgg yàlla moom. Waaw.
Bi Bombardier du jógee fii ñu naan jaruñ ñuy dem ndax day daanu.
Waaw, man démb na amoon naa si yaakaar nag trop nag.
Ah.
Waaw. Parce que sëriñ moom démb ni mu génnee si kër gi moom, ba mu génnee moom suñu xol dafa sedd.
Nan la génnee si kër gi?
Ah, ambiance bi rek ak yaram bi, xam nga mu nekk ci forme. Xam nga mbër moom boo ko yoree di koy toppatoo, lu mu soxla nga defal ko ko. Namu dara tamit, wax dëgg yàlla. Moom macha Allah, moom ba muy dem moom démb suñu xol suñu kii daal amoon na yaakaar dina indi ndam.
Yow boo nee namul dara dinañ ko gëm ndax sa chéri la.
Waaw.
Mais bi mu jógee Dakar daan bay ñibbi si yéen, bi ngeen nee ba Bombardier daan na Balla Gaye, ban yëg-yëg nga amaat foofu?
Kontaan nag, kontaan nag. Après sama xel dafa dem tamit si magam.
Ndeysaan, loolu lu am solo la.
Pape Dia.
Mu perte koo xamante ni saa yoo ne musaana gis Bombardier rek da nga koy gis si wetam.
Da nga koy gis si wetam.
Ndeysaan.
Te musaana ñëw nag presque moom su ñun lay njëkkee daal dalal ñu.
Ndeysaan.
Dëgg yàlla amoon nañ nag lu ñu métti nag ci diggante boobu moom.
Mu manqué leen.
Mu manqué ñu trop nag.
Ci première sortie Bombardier bi nga xamante ni ginnaaw bi mu pertee magam bu góor boobu. Tey mu dem war a bërewaat Balla Gaye, moom boo ko déggee sax nee na victoire bi mayu ko kenn ku dul magam boobu. Ndax daa am fu soree sore fu mu ko tolloon.
Waaw, wax na dëgg moom, parce que da ko doon taxaw tamit. Paa dafa taxaw, da koo taxaw taxaw famille bi yëpp nag. Parce que moom moo yoroon suñu lépp nag. Dëgg yàlla fa loo soxloo da ngay dem si moom rek laaj ko. Suñu jëkkër yaa ngi fi, mais ku lu soxla si paaja nga yëm jubali. Moo lay jox lépp. Sëriñ bu bëree tamit même t-shirt yi sax moo ñu ko daan jox. Su bëree pare lu ñu bëgg moo ñu ko daan defal. Lépp si loxoom lañ ko tegoon. Mu manqué woon ñu nag trop nag. Parce que dafa nekk nit koo xam nit ku baax la. Nit ku fonkoon ay fameem, fonk ay jabaram, fonk ay doomam. Ku takk ci paaja sax da lay jox cër. Moo tax ba mu bëri sëriñ ba mu bëree suñu xel dafa demaat si paaja. Waaw.
Ndeysaan, suñu xel dafa demaat si paaja ba koy. Kon tey ñu ngi lay xaar nga yàq reer bi.
Waaw, incha Allah.
Ndax njóobeen yeeg njaayeen yeeg seeneen yeeg ñëpp a ngi fi. Ba tey ñu ngi kër Bombardier. Ah, ba tey ñu ngi nii kër Bombardier, war a dem si mbër waxtaan ak moom. Soxna si, ñu ngi lay siyaar, baa yaa ngi si jàmm? Ah, kii mooy sa soxna. Teel micro bi. Ah, waa teel, yow da ngay wax. Yow yaay kan?
Man maay Mbaye Mbaye.
Mbaye Mbaye.
Waaw.
Yow lan nga si Bombardier?
Maay rakkam.
Rakkam.
Maay géwalam.
Yaay géwalam.
Maay léppam.
Yaay léppam.
Barke Sëñ Tuubaa.
Yaay toggoom.
Maay koy toggal, waaw.
Waaye loolu neex na waaye Mbaye waaye.
Maa koy toggal moom.
Waa ñu ñëw tey fii kër Bombardier. Dëkk di jël si leen comme ni ñu ko defee Géejawaay, tey ñu ñëw Mbuur di waxtaan ak yéen si combat bi. Tey démb Bombardier bi nga ko toggalee ba mu lekk ba pare, ban yëg-yëg nga am bi Bombardier di dem?
Man bi muy dem, damaa kontaan. Bi muy dem laa wax de.
Waaw.
Damaa kontaan. Kii ñoo toogoon laaj ko. Bu waxee ne ma yii sëriñ day daanu.
Waaw.
Ma giñal ko ne ko sëriñ day daanu.
Kan moo naan sëriñ day daanu?
Kii dafa tiitoon.
Waaw.
Bu ñu waxee mun ma yii sëriñ daanu na, man ko sëriñ ndam la ñuy indil.
Waaw.
Mu ne ma lan moo tax nga wax loolu? Ma ne ko man damaa kontaan te sëriñ demagul.
Lan moo la kontaan loo?
Man démb balaa làmb jee commencé, togg naa samay reer ba teg. Heure bi mu ngi ma fekk may togg reer pour ñu jugee Dakar bu ñëwee reer. Mu leer man victoire laay am.
Mu leer ni la yow victoire Si fan nga ko tegoon?
Barke yonent bi. Ah, damaa wóolu sama mbër rek.
Ah.
Ah.
Sa mbër am entraîné, am doole.
Damaa xam ne entraîné na, am na doole, maa ngi koy toggal muy lekk lu baax. Waaw.
Di bëreeg mbër moo xamante ni daa bari mbooloo. Muy Balla Gaye, di bëreeg mbër moo xam daa bari coow.
Di bëreeg mboor moo xamante ni bu jugee Géejawaay yëpp jug, ñëpp ni Balla Gaye day daan Bombardier. Yéen waa Mbour, ban confiance ngeen am? Ndax koo ñaari koo dina rek mën la ax loolu du combat.
Entraînement bi moo bokk.
Ban entraînement?
Entraînement Serigne ak entraînement Balla bokkul.
Balla Gaye Entraîné wul.
Ah, xoolal rek.
Xoolal yow mi doon seetaan.
Xoolal ni mu ko daane, ñett jël la ko daan.
Ñetti jël.
Ci biir combat bi.
Ah.
Waaw.
Ñetti jël ci biir combat bi.
Ñetti jël ci biir combat bi.
Yan jël la?
Sëñ bi nag yaa ma gën a xam.
Ah, yan jël la?
Seetaan nga làmb ji. Làmb ji moom ñëpp ko seetaan moom.
Ah, yan jël la? Ñu gis ne Bombardier daa mujjee taxaw, defatul dara moom it. Ba mu dóoree Balla Gaye la pare ci combat bi, di xaar avertissement yi man ñu jox ko victoire.
Bombardier même bu dul woon avertissement sax day koy daan ci jël bu set wecc. Jël bi nekkul ci biti kii bi, xam nga ne de.
Fan la ci biir?
Ci biir. Seetaan nga ko, ñëpp seetaan nañ Ah, mbërum Dakar ak mbërum Mbuur bokkuñu.
moo tax arbitre bi jox ko victoire. Dan doon sot.
Yaa ko wax de.
Yow mii kat yow mii
Mbërum Dakar ak mbërum Mbuur moom musta bokk.
Yéen nan ngeen ko teeroo démb bi mu daanee Bombardier war a jógee fee Dakar ba fii daan Balla Gaye ñëw, nan ngeen ko teeroo?
Kontaan, kontaan gu rëy. Macha Allah, kontaan gu rëy. Mu dese ñu Eumeu Sène nag.
Eumeu Sène man.
Men.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple, le mythe de sa génération. Kii amul maas, amul dendandoo ci mbirum asraar fii ci Sénégal ak pajum cosaan. Yow mi bëgg a tàqalikoog cigarette ak sàngara, yow mi amee ra, yow mi tëw a am doom, yow mi amee impuissance sexuelle, di gaaw a yëg sa bopp, gaaw a daanu ci sa biir néegu sëy, ponkal baa ngi nii moo ci mën ñëpp. Yow mi bëgg kaaraange, bëgg ku la samp, yow mi bëgg gàllaaju kër, bayre, ubbiku wala ku la dugal xalwa, kenn mënu ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Lépp lu waay yittewoo disponible na ca moom. Am na ay jaaro mystique yoo xam ne ay jaaro yu doy waar la, ku ko takk ku ne nekk millionnaire ci kaw suuf. Am na ay ubbiku yu yéeme. Dawal gaaw nga fekk ji ko fi nga xam ne moo di Dakar wala Kaolack, dafay nekk ci ñaari barab yëpp, wala nga jokkoo ak moom ci 78 362 44 44 wala nga def 75 644 77 77. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple. Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer nañ ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop, ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Aline Sow, ci croisement Béthio. 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.